Waaw, ñu leen di fàttali ni tey la mercredi la 11 octobre ci journée xasaayid bi nga xam ne moom lañ jagleel Sénégal tey. Ñu teew fii tey ci Géewul, fas yéene ko def fii ci kër Sëñ Touba gi. Ñu gis ne tey jii fu nit nekk ci Géewul rek ak li ko wër rek teew nga fii tey ci kër Sëñ Touba gi. Muy dëkk àll yi ak ñëpp ñoo xam ne wër nañ Ngumba rek ñi ngi fii teew tey teew. Ñi nga xam ne ñi ngi jàng xasaayid ñi ngi fii, ñi nga xam ne ñi ngi durus ñoom it ñëpp a ngi fi. Fas Géewul TV fas yéene wàcc ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, fas yéene laaj seen kàddu, taataan seen kàddu ci journée bi nga xam ne moom mooy journée xasaayid yi tey fii ci Géewul. Kon ngeen topp Géewul TV, lépp loo xam ne rus na fi rek Géewul TV dana leen ko wane incha allah. Ñi ngi nuyu sunu mbokk internet yi, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Géewul TV, di leen wax ne lépp loo xam ne rek mi ngi jóge fii ci xasaayid rek yal na leen fekk foofu muy xéwal ci yéen. Kon ngeen topp ñu dugg ci biir taataan kàddu ñi nga xam ne ñoo fi nekk.
Seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di leen gisal ni bésub tay bi bésub mbégte la, bésub cant la, bésub xéewal la. Ñu ngi koy def fii ci Ngumba Ngeewul ci ndigal Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke, xalifatu général kulu murit. Ñu koy ñaan mu yàgg fi loolu te wér Mbacke. Sant nañu bu baax, xéewal yaa ngi ci dëkk bi, nit ñi génn nañu, nit ñaa ngi xéewalu, ñi ngi daj xéewal yi bu baax a baax Mbàkke. Yàlla na nga fi yàgg te wér, te xam ne lii nga nu digal sunu njariñal tey la, njariñal ëllëg la. Xam nañ ko bu baax, moo taxit Ngumba kenn desul, taalibe yëpp génn nañu ak jullit yi ngir def jàpp ci bis bi ni mu gën a baaxe ñu defe ko noonu. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu dee lu xéewal yi mi ngi nii, bu dee lu mel ni ay laax ak yëpp gaa yaa ngi koy defar, boisson yeeg ndox ak lépp day na Mbàkke, lépp xéewal la, taalibe yi indi nañ ko fi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Omar Fall laa tudd, waaw, dëkk fii ci Ngumba Ngeewul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Mbay Séeréer. Waaw, ñun bisub xasida bi kat ñun lañ dénkoon wàllum collation bi, li jëm si lépp lu jëm si bis bi daal mu ngi fii. Ndox mee nekk nii, boisson yaa ngi nii. Waaw, ñun lañ ko dénk, ñun ak Baay Faale mu ngi nii. Boo duggee nii am na yu nekk ne, am na yu nekk fenn si bu jàllee itam ñu ngi sant képp koo xamante ne teew nga si bis bi ak li nga def si bis bi, ñu ngi la siy sant di la gërëm. Xam ne sëriñ bi kat moom rek moo am ak fay, yàlla na la fayal boppam, barki sëñ Tuuba. Jërëjëf. Yow itam borom Géewul Aar ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax fuñ teew rek teew nga fa. Sa taxawaay rafetlu nañ ko, wax dëgg fa yàlla, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaw, jërëjëf. Waaw.
Ñu ngi nuyu mbooleem ku teew ci kër Serigne Touba gi, di nuyu waa Géewul yëpp, di leen sant di leen gërëm. Gis nañ teraanga yi ñu def ci bis bu màgg bi nga xam ne ndigal la ci yoonu murit. Di sant waa Géewul yëpp, képp koo xam ne rek def nga sa doole, def sa ñaq, ñu ngi lay nuyu baax, di la siyaar, di la sant, di la gërëm, di wax ne lépp mën na xéwal yi macha allah. Sëñ Tuubaa moom bu xewlee moom maanaam taalibe yi moom macha allah. Di sant waa Géewul TV, di leen sant bu baax, seen teewaay rafet na macha allah. Jërë ngeen jëf.
Rahim auzu billahi mina seytaan rajim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di jaaraamal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baayil Mouridine, sant Serigne Mountakha Mbacké suñu borom bàyyi ko fi ba mu yàgg ñoo sant ay ndigal ñu koy jëfe, ngir kat lu ñu sant.
Moo gën lu mu ñu santul, te lépp lu mu wax loo xamante ni wax na ko ci jaam ñi ak julliti Yàlla yi rek, jàppal ni waxi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Kon daanaka tey jii bis bi nga xamante ni moom la ñu Serigne Mountakha Mbacké sant muridullaahi yi ak jullitu àdduna bi yëpp ngir ñu durus xasida fépp fu waay nekk ci réew mi ak fépp foo xamante ni fa la waay nekk ci àdduna bi, ñu def ko ay ñaan yoo xamante ni maanaam dañ koy sotti ci àdduna bi, sotti ko ci réew mi. Loolu mbégte la ak loo xamante ni ngëneel la si ñun. Kon daanaka tey jii contentement lan am, di santaat Yàlla, di leen ñaanal yéen ñi tamit yi ngeen xamante ni yéenay Géewul TV, suñu borom yàgg leen a taxawal, suñu borom def li ngeen xamante ni moom ngeen muy site bi dem ba nekk ay télé yoo xamante ni da ngeen ciy jël tarixa yëpp yëpp, ndax seen liggéey bi kontaan nañ ci, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Jërëjëf Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadim Rasul. Tey nag dañoo bég ba tax na mënuñoo wax lu bari, waaye sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax sëriñ bi. Jërëjëf.
Rasulullah, jaajëfal Sëriñ Bamba. Yéen waa rajo bi noo ngi leen di sant, rafetlu seen liggéey. Nii sant ñëpp nag ci liggéey bi Sëriñ Bamba bii. Ndigal li nga xam Sëriñ Mountakha Mbacké moo ko woote, muy jàng alxuraan ak jàng xasaayid, ñëpp teew nañ Ngumba ak di ko wër, ñëpp teew nañ. Noo ngi ñaan ak Sëriñ Mountakha yàgg fi lool, yàgg nu digal nu yàgg jëfe. Mbas mi yal na Yàlla jële fu ci barke Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra. Képp ku ñëw sa tànk dikk ak sa tànk dellu, yal na ko sama borom def njégal ci barke Sëriñ Bamba ak Seex Ibra Faal. Jërëjëf.
Ngumba ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di xam ne ci bis bi nga xam ne sëñ Muntaxa moo ko digale, muy jàng alxuraan ak xasaayit. Wax dëgg Yàlla mbokki taalibe yëpp teew nañ ci, di ñaan mbas mi ci Yàlla na ko fi suñu borom jële, te lépp luñ ci yéene suñu borom defal ñu ci lu kawe suñ njort. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp ak mbokki Ngumba Ngéwul yëpp, di wax leen ni jëwriñ Lamine Gueye bu Ngumba Ngéwul bu Serigne Abdou Karim bu Makari Maxlaam ñoo leen di siyaare baax, di leen wax ne comme bisu xaside bi nga xam ne ni moom la sëñ bi joxe ndigal, ñu waroon na dem Touba, mu joxe ndugal ne kon ñu defe ko fii nag, fu murit nekk rek na ko defee fii nag. Kon ñu jëm ko defee fii nga xam ne mooy kër sëñ Touba gi, fen ko defee doot ko cee màggal nag bu baax a baax a baax. Waaw, di siyaare waat ndax ñun saa suñ ndigal jubee jub rek moo fi des. Kon moom dañuy dolli sant sëñ bi rek ci doole sëñ Abdou Karim. Waaw, ndax moom bis bi day bis boo xam ne lépp lu fu waay fas rek suñu borom daan la ko defal. Waaw, kon moom dañuy dolli santate rek bu baax a baax a baax, ndax bis bi moom day bis boo xam ne saa su ne, ndax boo gisee mbooloo mi fii mbokki taalibe yëpp, saa bu murit saa bu ndéggee ndigal rek ñoom ñëpp dañ ciy ñëw ci teew ci fi di ci jëf ci doole sëñ Abdou Karim. Tawfeex.
Ngeen gis ñu ngi fii ci waañ wi, ñu ngi nekk ak jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci waañ yi, di fas yéene janoog ñoom, ñu nekk ci liggéey bi. Macha Allah, Adja, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar.
Waaw, tey ñu gis seen teewaay fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, yéen ngeen nekk fii ci wàllu liggéey bi, lan ngay wax askan wi nga xam ne ñu ngi leen seetaan?
Ma leen di wax ne fii moom wax dëgg Yàlla lépp jaam yoonu Sëriñ Tuubaa moom sa kaw sa kanam ci lu baax rek. Ñuy ñaan ñu ko yàgg di def at mu ne ci barke Sëñ Fallou. Wax dëgg Yàlla amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñoo ngi sant bu baax di gërëm. Damaa mën a wax Aïda Diop la.
Aïda Diop, jërëjëf Aïda Diop, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal Aïda Diop. Ba léegi ngeen dégg kàddu yooyu jigéen ñi sànni, ñu nekk fi nga xam ne mooy waañ wi, ngeen gis jigéen ñi ne ci liggéey bi, muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Wax dëgg Yàlla jigéen ñi foo gis rek ñi ngi takk taxaw ne ci liggéey bi. Waaw, léegi ngeen gis leen ñu ngi ci waañ wi ne ci liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne jigéen ñi ngi nekk di sonn di taataan, muy nekk loo xam ne lu am solo la. Ñu nekk ci waañ wi guddi ak bëccëg. Ñuy janoog fii genn soxna mu nekk ci waañ wi. Soxna si, ñu ngi lay nuyu. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziar.
Ah, tur wi naka la?
Man la soxna Mbaye Fall, bëgg Fallou à 100%.
Ah, soxna Mbaye Fall, ñu gis tey waat sa teewaay tey fii ci li nga xam ne mooy kër Sëñ Touba ci journée xasaayit bi. Tey ngeen nekk ci waañ wi, laka ngay sànni kàddu yi ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Waaw, xanaa ak sant ak di gërëm rek, di sant bu baax a baax a baax, di sant sëñ Touba bu wér a wér a wér a wér, di ko dolli di sant bu wér a wér a wér, di ko sant saa su ne, di ko ut na ku ñu koy santale fu ñu toll, nekk rek nag ci ndigal, ndax ndigal dafa jib te taal bi amul lu ndigal. Ñuy ay Baay Faal ak xan nag fas yéene liggéey sëñ Touba, doxuñu ci lu dul liggéey sëñ Touba, di ñaan nag wér guñ ko Yàlla maye. Loolu daal mooy suñu teewaay fii ci kër sëñ Touba gi tey.
Waaw, jërëjëf, bamp ñu tur wi.
Waaw, man la soxna Mbaye Fall, bëgg Fall 100%.
Waaw, jërëjëf soxna Mbayang, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Ngeen dégg kàddu yooyu soxna Mbayang wax. Ba léegi ñu ngi fii ci waañ wi ci Pastef ci liggéey bi, am nañ Pastef ci liggéey bi baax a baax a baax. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ah, nee na tuuti, ñoo ngi lay fay.
Tey yaa ñu gis seen teewaay fii ci kër Sëñ Touba gi.
Ah, ñoo ngi
Journée xasaayid bi, yan kàddu ngeen di sànni ñi nga xam ñi ngi leen di seetaan?
Ñoo ngi gërëm Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa mu tedd ma, am ci mbégte lool ak kontaante. Yàlla buur bi moom dañuy ñaanal sëñ Muntaxa rek mu yàgg fi lool te wér. Loolu daal moom kontaante loolu la ñu am. Yàlla na ngeen yàgg a taxaw yéen tuut tànk yi, ndax li ngeen taxawee baax na.
Waaw, jërëjëf. Tur wi naka la?
Man Fama Diom laa tudd.
Ah, Fama Diom, ñi ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Waaw, sama yaay, ñi ngi lay nuyu. Waaw, ñu gis seen teewaay fii tey ci journée xasaayid.
Asalaamaaleykum.
Yan kàddu ngay wax ñi nga xam?
Maa ngi sant Yàlla, di sant Seydina Mohamed, di sant Serigne Touba mu baax mi rek, ndax Serigne Touba moom lépp loo xam ne waaye yaa ngi koy defal, bala ngaa xam li nga koy defal da ngaa dugg bàmmeel. Soo duggee bàmmeel da nga xam loo doon defal Serigne Touba. Nun nag sëñ Moustapha mi moom noo ngi ñaan mu yàgg fi rek, ndax lu baax rek mi ngi ci, loo xamante ne lu nuroowul ak li sëñ Touba santaane moom génn na ci. Kon nag yàlla na nu Yàlla may takkute ak yokkute ak wér ak wérle ak juboo ak bokkante nday bokkante baay. Waaye Serigne Touba moom man li ma ci xam, képp lu ko waay di defal xamoo ko, bala nga koo xam da ngaa dugg bàmmeel. Kon nag yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, ci barkeem Seydina Mohamed. Noo ngi jégul te bëgg na lu sëñ Touba rek noo nga ca. Waaw, noo ngi sant Yàlla, di leen sant Yàlla, seen taxawaay yàgg ci barke Serigne Touba. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye Koraan.
Waaw, Ndeye Gueye, soxna Ndeye Gueye, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi am na solo. Ba léegi ñu ngi ci waañ wi ci sunu yaay boy yi, ngeen gis liggéey bi ñuy liggéey, muy liggéey bu am solo. Ñii ngi xolli, ñii ngi liggéey liggéey bu am solo. Bi soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur wi naka la?
Soxna Bintu Ñang.
Soxna Bintu Ñang, ñu gis sa teewaay fii tey ci kër Sëñ Touba gi ci journée xasaayid bi, ngeen nekk ci waañ bi, nekk ci wàllu xolli yi. Yan kàddu ngay sànni ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan?
Lii lépp sëñ Touba ko waral rek. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ñu koy jàppale fii ci Ngumba it, yàlla na nu fi yàgg te wér ak mbooloo mu jullit. Barke Seydina Mohamed, kontaan rek, kontaan, lépp tawfeex.
نصري ورد من قد عز أوهانا بكونك الواحد القهار منفردا بقوى الهدانا على بشراي إدمانا. نبهتني أمس تنبيها أرى عجبا، أنت البديع الذي ما زال رحمانا. يسرت لي أمس هب لي اليوم توسعة بها ألازم ما ترضاه إحسانا. آويتني بعدما ضاق الفؤاد أذى فسرمدا ليرد جنا وإنسانا. أسلمت وجهي إليك يوم ذاق دم لما غدوت له كعبا وحسانا. مع مدادي قد أخاني لخدمة من تبشيره الضرر الأعداء أنسانا. محمد خير خلق الله سيدنا، صلى عليه الذي أدعوه تبيانا. وجه الصلاة بتسليم له أبدا، ولي بيانا وعني كف عصيانا. حملتني ربي بتكريم دون حنن في البر والبحر رزقا وتكلانا. ملكني اليوم يا وهاب فوق رجاء والبر لي أعداء ومسلانا. لجر برزق وخلال طيب وقني ما لست ترداه إسرارا وإعلانا. لجر برزق حلال طيب وقني ما لست ترضاه إسرارا وإعلانا. ناجيت برا رحيما مغنيا ولهم أمري أفوض أرجو نصرهم لانا. أشكر شكوري وسعني هنا وغدا يا واسعا مغنيا ما زال ديانا. هدي بكونك الوهاب المنايا حتى أكون بماء الغيم ريانا. مكن ووسع ومفسد عن بتوسعة كليلة القدر أحيانا فأحيانا. فيك جعل المقصد فن بلا زلل وكملا بي أعيانا فأعيانا. يسر لي الخير وعافني وزد رشدي يا نافعا لم يزل برا ومنانا. إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا. لجد لقيا ذوي الإيمان في عجل حتى تبشر من قد كان حزنانا. بكونك القاهر الجبار رمت هنا أن لا أنازع جبارا وسلطانا. قل للصلاتين يا قهار في أبد ولتحمني واكفني مكرا وشيطانا. رجوت أنك تحميني وتنصرني نصرا عزيزا بنيل منك رضوانا. وقيتني مكر أعدائي ومن معهم فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا. اغفر ذنوبي وهب لي يوم مطلبتي بكن ورم به لي سرمدا شانا. ليها فراق الذي لم ترضه خلقا وتنقو عني يا غفار ما شانا. بحرمة المصطفى من سرت قادمه بنظم والنصر تدعا ثم ميزانا. حجيب قلبي تقبل واكفني قضاء وتنقشني وكميني بما زانا. ربي استجب وتكمل ما نويت لدى توبة التي بك تبنى فيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن قال كن كان. رب كريم حبيب واسع الثمر وأبدني منه تيسيرا وإسكانا. زد علمي اليوم زيدا قد يبشرني فتقا وفيدا ور الدهر سجانا. قدير قهار يا جبار يا غلدي رل الذي يأخذ أموال مجانا. ناجيتك اليوم يا برا عليه له شكرا يقلل ياقوتا ومرجانا. أنت العليم العظيم العدل يا أمني، أنت العليم الحليم البر رحمانا. هب لي بحقك الأسماء طهري من أمثال كابل أهل الحق أزمانا. منك تمست الذي أعطيته سلقا حتى به قهر الأعداء إدمانا. ملكني اليوم يا وهب مطلبتي وتكفني كيد من للقيس قدانا. ناجيتك اليوم ذا فقر إليك فكن لي مخليا وافتح اليوم بيبانا. افتح لي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجر رزق إبانا. لكن بجود وإسعاد ومرحمة وبالبشارات يا من فضله بانا. طيب حياتي بلا موت ولا ضرر واجعل بفضلك مصيرا بقربانا. يسر جميع الذي أرجو وأطلبه حتى أكون خير العين جزلانا. يا رب قل لي في الدارين كل منى ولتكفني أبدا مكرا وحلانا. بين لي الحق كشفا لا يفارقني كما كشفت لأهل الله تبيانا. إثر القلوب العالي عن أذايا معا للنصرة واهد بي شيبا وفتيانا. تركت أمس الذي قد بعته ومدى والدهر بدل وعني كف عديانا. وجيلي الكسوة وتفقير دون عنم وتفني سرمدا جهلا وقسرانا. فتاق أبلي فقا قد يري عجبا يا خير هادي هدى غمرا وحيرانا. درت الكريم الذي يخلي بكم أبدا وأن أعاون في توباي قد آنا. درت الكريم الذي في البر كرمني والبحر استاقني بالفيد قرآنا. لو كتابي يوم السبت فيه وتني وبان لي أمسي ما قد صار برهانا. نبتني أمس فيدا ومعرفة وسرمدا بي ربي أذهانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا ولتكفنا يوم جمع خلق نيرانا. اجعل رجوعي إلى قوم سعادتنا.
الصغائر مع الكبائر ومن دمائر يغافر يغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فإني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسب العلوم نافعا وجل حياتي من شقاء مانعا. اكسب لي الأشرار والأوامر يا خير من كتب سرا حامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وسق الغلدا. لهدى لا تفكر أو طميا ربي بكل وتعصم خلبيا. هب لي يا أكرم في تلاوة غيرا كثيرا منك والخلاوة. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنل آياتي. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولي سواهر أبي ما يتوب. وتغرداك لكعب ولدي زيد وثق الجسد وخلدي. وتغرداك لكعب ولدي جماعة المعروف بالتجرد. ولي ثقة عقل ومقال وثقة الأفعال وحمل الحقال. يا ربنا سليسات تبتل ما كان العداد فتقتل. مع سلام دائم تكمل مراد من به فيكمل. على إمام المتقين أحمد ولا لوسام كل سرمدا. ولي هبت لعاصم فوزي بتكميل وتتميم. وتغرداك لمالك المني إلى أمة وكسر محلمي. وتغرداك لمالك النسب إلى بغية وليشق ما تحب. وتغرداك لمالك الولد ودامت وسرمدا خل النكد. ولدر المالك بن عمرو ونجني من سمعة وسعري. وتغرداك لكعب ولدي وصار دعاك لمالك الولد نميرة ونجني من الفلك. ودر المالك بن مسعود ومن يقبل أملي يا معبود. ودر المالك المنصوب إلى ربيعة وكن محبوبي. ودر المالك بن الرافع وتبني عمري كله في نافع. ودر المالك المنتسب للنبي قولي وكثير أدبي. وتغر داءك إلى مجسري وإنك جني غدا ساب شري. وصار داء ناميا لمرسلي وسني حلم وخل الرسدي. وتغر داءك إلى مبشري ونجني من خطر وغرري. وتغر داءك إلى مغرري ونجني من موجبات الضرر. وصار داءك إلى مدهري وليكون شاة مغري. وتغر داء ناميا لمغرسي وسيرني بك ساعة تخصصي. وترضى محمد بن مسلمة وبيابس مسلما ومسلمة. وتغر داءك إلى مرارة وهب لي التدبير والإنارة. وتغر داء الناميا لمخري وإنك جني شاة تفضلي. وتغر داء الناميا لمعمري وكفاني موجبات القدر. وتغر داء الناميا لمصحبي ونجني من سقط وخلبي. وتغر داءك إلى ملاجي وإنك ارفعني بلا علاج. وتغر داء الناميا لمعبدي وذي ومني وأيدي. وتغر داء لابن حي المعبدي وانصرني على ونسري خلدي. وتغر داء الناميا لمعبدي وذي حباني وحي قصدي. وتغر داءك إلى معاتبي ابن خبيب وحياتي سيدي. وتغر داء.
Waa kon gis ngeen li nga xam ne moom lañ jëlee fii ci kër Sëñ Touba gi, muy journée xasaayit bi nga xam ne moom moo dajale woon fii li nga xam ne mooy askanu Ngumba ak li ko wër. Tey ñu teew fii nga xam ne ci mooy kër Sëñ Touba gi, di rafetlu télé teewaay bi nga xam ne nit ñi teewoon nañ, wuy si bi nga xam ne wuy si nañ fi. Gis nañ fi suba képp koo xam ne yaa ngi ñëw indaale nga sa teraanga ci murul jox ko li nga xam ne mooy barkeeloo ko. Ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci li nga xam ne mooy jumaa ji jàng li nga xam ne mooy xasaayit yi, di leen encouragé bu baax a baax, di ñaanal suñu mbokki jigéen ñi nga xam ne daje woon nañ fii ci wàllu liggéey bi ci bernde yi. Ñu gis ne bernde nañu macha allah, képp koo xam rek nekk nga fi macha allah berndeel nañ la, ñaan nañu, ñaan gi nag yal na ko Yàlla nangu, ñaan gi yal na ko Yàlla ful def koy xéewal yoo xam ne sotti ko ci li nga xam ne mooy sunu Sénégal gi. Di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ne mi nga nekk ci réew mi yal na ko fi Yàlla jële. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci askanu Sénégal bi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal nawetu jàmm. Géewul TV moo wàcc si woon fii doon leen jëlee li nga xam ne moom mooy journée xasaayit bi ci fii ci kër Sëñ Touba gi. Ñi ngi jaajëfal auditeurs yi ñi nga xam ne ñooy Géewul FM, di jaajëfal ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ñi ngi seetaan Géewul TV, di leen wax, di leen jox dig daje beneen yoon, di leen wax ngeen abonné ci li nga xam ne mooy site bi, di jaajëfal technicien bi nga xam ne moo nekkoon fii, di leen jox li nga xam ne mooy lu baax, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.